Noonu mag ñi ñooy suñu rétroviseur. Fi ñu jaar ba am Yàlla, fi ñu jaar ba am sëriñ bi, foofaay jaarukaay ba. Bokk yi, ku tegg yoon wa doo am dara. Loolu mooy lii dëgg. Gisaguma kuy foo ba am Yàlla, déedéet, gisaguma ko. Te képp ku am Yàlla boo foo ñàkk ko. Loolu lu wér cëng la, du ay lépp, du lu ñuy mëf mëfal, déedéet. Foo ba am Yàlla mënta ne, te ku am Yàlla boo foo ñàkk ko. Te Sëñ Tuubaa mi it foo wut foo lu wut am tëg kuy foo woote woo ko.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Ñoo ngi jiital ci nuyo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko dëgëral, ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut, Yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ña doon mébét, bi barakat Cheikhul Khadim. Di ziyaar bu baax jëwriñam ji ko nekkal Daarul Xuddoos, di sëriñ Ahmadul Muxtaar, di ñaan suñ borom mu wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam. Di ziyaar mboolem ahfaat Cheikh Mouhamadul Moustapha yëpp, di ziyaar kilifa ak barab bi, Sëriñ Moustapha Mouhamad, di ziyaare bu baax kilifa ak njaboot gi, di Sëriñ Basiiru mi fi toog toogaayu mag ñooñi. Di nuyu mboolem fédération Safinatul Amaan, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Noo ngi ñaanal ñépp yërmande sun borom aku njëggalam, barkeb Sëriñ Tuuba. Di yëkkati sunu kàddu di ko sof ci kàddu yu rafet yi bokk yi doon yëkkati sànq, te lépp rek jëm ci ak laabiirante, jëm ci ak fàttalante, jëm ci ak soññante, te loolu la yoon wi baaxoo. Sëñ Moussa Ka daa wax ni bu dul ko woon ak ñiy woote kenn du wuy si, waaye bu dul ko woon ak ñiy soññe kenn du delsi. Moo tax jataay yi di jataay yu am solo, muy jataay yu fàttalante ngir nu gën a feddliwaat laxasaay yi, ngir ñu gën a yokk yitte yi, gën a farlu ci fi nu mag ñi jëmale woon, te mooy sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, mooy tandiku ay tere te teg suñ tànk ci jëfe ndigal. Foofu lanu mag ñi bàyyi woon, foofu it lañ war a ne ba keroog suñ borom di dikk ak coobareem. Loolu itam moo waral jataay bi. Ñu ci fàttaliku bu baax kenn ci njaboot gi ku am ab taxawaay, koo xamante ni histoire bàyyil na ko paas. Histoire nag damay wax ni du fekki kenn di ko bind, yaa koy fekki bind ca sa bopp. Waaye ay taxawaayam ak pas-pasam ak yitteem may na ko histoire bàyyil ko paas. Loolu nag di ko waxtaane léeg-léeg dana baax lool ci njaboot gi, rawatina gone yi. Suñuy fàttaliku mag ñi, gone yi lañ bëgg ñu xoolaat seenu doxin, xoolaat seeni bëgg-bëgg, xool fi ñu teg seen tànk. Ndax fii jamono ci toll ci ab yëngutu, fii àdduna toll ci aw doxin, fii yëf yi toll ci lu bari lu tàbbi ci biir te bokku ci, sunu fàttaliwut gone yi mag ñi ñu wuutu fi ñu tegoon seen tànk, lu ne mën naa xew. Te bokk yi lu yàgg soppiku, loolu àdduna moo baaxoo noonu, lu yàgg soppiku. Te Sëñ Tuubaa daa wax ni Bépp woote bi Yàlla bu ngeen fi mës a gis, njëlbeen gi yàllay kese la, digg bi nguur la, mujj gi ak kéefër la. Loolu yi nag buñ ci àggee laaj na bu baax a baax fàttali njaboot gi, mag ñi nga xamante ni ñoo sosoon lii, fan lañ tegoon seen tànk, nuñ doon dundee ba agsi fii ñu agsi. Te mag ñooñi dañ leen a ameel bor boo xamee li fekk noo ngi dund, bor baa ngi aju ci sunu loos, te mooy sunu wéetee ñaanal leen, sunu wettalikoo di leen fàttaliku seen jikko yu rafet ya ak seen pas-pas bu rëy ba ak seen yitte ju kawe ja. Toujours danaa koy faral di wax ni buntu kër boo fi mën a dem dàll yee bari fa, ka ñuy booxante ca biir yoonam nekku ci, ña ko liggéey ci armeel ya tëdd. Ñooñee nag warees na leen a bàyyi xel bu baax te gën leen a may yitte, di leen ñaanal itam lu war la, ndax mag ñooñi nun seenu gent lañ dëkke, seen barke ci lañuy tedd, seenub liggéey lañuy sagoo. Kon ameel nañ leen borub cant saa yu mbooloo mi teewee, ameel nañ leen it borub ñaan saa yu ñu wéetee. Su ko defee fàttaliku Sëñ Njaga mooy fàttaliku ñi mu wuutu rek, muy sëñ Thierno, di sëñ Moustapha, di sëñ Maxtaar mi nga xamante ni moo laxasaayu woon fekki sëñ Touba cër bi ab cërëma, ku ci mën a tedd ak foo ca mën a gise sa bopp ba jàpp ni yow rekk la xëyaloon, mooy borom cër bi. Boobu it faaw ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci wàccuwaay bi ko sun borom jox, ak itam bàyyi xel njaboot gi ci gën a booloo, gën a bàyyente xel, gën a takkutoo doon wenn say ngir sàmm ndonal mag ñi. Te waxtaane ñooñu mooy waxtaane yoonu murit, ndax ay murit lañ woon yu àgg ci saadix, ndax seeni jëwriñ ñoo leen ko seereeloon, te ñooña waxewuñ woon bakkan. Nit defalu leen itam lu tax ñu gàddu tama topp ci sa gannaaw. Lépp luñ doon wax Yàlla rekk taxoon. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon waxtaane mag ñi mooy waxtaane yoon wi, waxtaane yoon wi mooy waxtaane sëriñ bi, ndax sëriñ bi mooy yoon wi, te yoon wi mooy lislaam. Kon sëñ Tuubaa mooy lislaam, lislaam mooy sëñ Tuubaa. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag bu ma ko waxee, kenn ku ci nekk da ngay def audit ci sa bopp, yow ay auditer sa bopp, xoolaat saw doxalin ba xam yaa ngi ci yoon wi walla nekkoo ci yoon wi. Bi nga nekkee ci yoon wi itam, ndax niñ bëgg ku ko doxe ci yoon wi noonu ngay doxe walla sa bakkan ngay doxe. Bu boobaa nag danga cay daal di xame bu wér ni man amila saalihan fa li nafsihi, in ahsantum ahsantum li anfusikum, man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Lu tax mooy wa anna laysa lil insani illa ma shaa. Te sëñ Moussa daa waxoon ni jarak mënees na koo ruyal, mënees na koo sol, waaye wanaa su borom. Ku bëgg a jariñu faw nga teg sa tànk fi ko mag ñi tegoon, te bokk ak ñoom pas-pas, bokk ak ñoom yéene. Su ko defee nag yoon wi daa am murit, am muraat.
Noonu nag ñooñ ñaar ñépp murit lañ leen di wooye rek, waaye bokkuñu. Murit mooy koo xam ni daa bëgg Yàlla, moom la ñuy wooye murit. Muraad mooy koo xam Yàlla ko bëggal boppam. Ñaar ñépp nag Sëñ Tuubaa am na ko, am na ci biiram ñoo xam ne suñ borom a leen tànnal boppam bëgg leen, am ci biir yoon wi ñoo xamante ni dañoo laxasaayu bëgg Yàlla, teg seen tànk fañ ko war a teg ba àgg ci àgguwaay ba. Ñooñu ñooy al murid, mooy ku bëgg Yàlla. Ku bëgg Yàlla nag da nga xañtu ay bëgg-bëggam, te it da nga ko nangoo jëfe, ndax moo lay àggale ca àgguwaay ba. Ki Yàlla bëgg nag day geestu rek seen boppam ci àgguwaay ba, xamut fu mu jaar. Loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ñoom ñaar dañoo xaw a wuute ci ay doxalin. Ndax ki bëgg Yàlla moom ci aw yoon lay jaar. Aw yoon nag daan nuñ am nuñ ko tënke, te mooy liimaan, lislaam, lixsaan. Loolu mooy yoon wi: imaan ak lislaam ak lixsaan, te mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Yooyu ki jaar ci yoon wi mënu koo ñàkk a saytu. Moo tax Sëñ Tuubaa ni ba ca jiitu mooy defar sa pas-pas. Defar sa pas-pas mooy defar sa gëminu Yàlla, lëkkale ko ak ni mag ñi jàngale, te loolu mi ngi ci téere yi. La Sëñ Tuubaa waxoon ni digal naa képp ku aju ci man nga jàngi sa faratay diine, teg ca nag ni warlul naa leen bindal leen téere yi ngeen koy jànge. Kon sëriñ bi jaanam wàcc na, lu des ci nun la dese. Kon nun noo war a soññ sunu bopp, noo war a gën a góorgóorlu ngir teg sunu tànk foofii nga xamante ni foofii lan nu joxoñoon. Sëriñ bi itam dellu waxaat ci jataay yim daan séq ak mag ñi, muy juróom-ñaari tomb yoo xam ne daf ko tomb tudde ko layoon ak jaam ñi bayey leen. Muy wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi, jëf naa ngeen gis, yàgga diwuma fi, siiwa diwuma. Na ngeen def santaane Yàlla yi muy seen sëriñ, te bañ a def aw sant muy seen sëriñ. Bokk yi, aw sant du aw sëriñ. Santaane Yàlla yi la mag ñi ànde woon ak sëriñ bi. Sëriñ bi joxoñoon leen yoon wa, doon leen ci ñoddi, ànd ci ak ñoom te man leen ca fopp. Ñu bàyyi seen lépp jox ko seen bopp, te jox ko doon dëgg, moo leen àggale fi ñu nekk. Loolu nag mag ñii ma tudd léegi foofii rekk lañ ne woon, fa lañ tegoon seen tànk. Kon kiñ ci tànn tey war caa fàttalante pas-pasu mag ñooñi la yoroon, yittey mag ñooñi moom la yoroon, te it doxale na ko doxalin woo xamante ni ñi ko gën a jege muy ndawi jamono ji mat na ab royukaay, mat na référence. Parce que royukaay loolu rekk lañ koy jore. Roy ak toppandoo nag daa bokkul. Roy li ngay def dama koy jàng ba xam ni nga koy defee, ba bu ëllëgee bu ma demee faneen foo néewut danaa ko mën a def ni nga ko doon defee. Loolu mooy roy. Waaye toppandoo nag danga naan diw mi ëpp ma sutuma, lu man war naa koo man na, te loolu boo ko defee da nga loru. Dama ni boo demoon ca tefes ga gis gone lébu yi di féey, ba nga ni ñii maa leen mag maa leen ëpp, luñ def war naa ko mën a def, boo duggee ca ndox ma da nga xam ni sa yoon nekku ci. Waaye da ngay jàngi féey ba mën a féey, door a ñëw door a course ak ñoom ca la ñuy def. Moo tax yoon wi nag daa bari yoo xamante ni dañ koy toppandoo di ko triger te xamuñu lay tay ji dëgg. Mag ñi nag toujours day wax ni ñoonu jaboote ci deret, waaye dañ leen a umpule, nun xamuñu leen déedéet, ndax jegewuñ leen ba mënoon leen a xam seen gannaaw it, gëstuwuñ seenug dund ba xam fi ñu tegoon seen tànk. Loolu moo indi jafe-jafe bi nu dal.
Mooy dañ leen a umpale bu baax a baax a baax. Dëgg la, seen deret lañ yor, seen ndono lañ yor, waaye umpale nañ leen. Moo tax bokkuñu place yu ñu toogee. Loolu ndax li mag ñi di wax rek naan métier akub tiba ci yam, bu ci mokkul rek sonal borom. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Nu gis ni kon laaj na ñu xool sunu gannaaw, te loolu lay wax ni rétroviseur bi ko tubaab di def ci waxtu bëgg lu rafet taxul, daa bëgg a gis la ca gannaaw. Noonu mag ñi ñooy suñu rétroviseur. Fi ñu jaar ba am Yàlla, fi ñu jaar ba am sëriñ bi, foofaay jaarukaay ba. Bokk yi ku tegg yoon wa doo am dara. Loolu mooy lii dëgg. Gisaguma kuy foo ba am Yàlla, déedéet, gisaguma ko. Te képp ku am Yàlla boo foo ñàkk ko. Loolu lu wér cëng la, du ay lépp, du lu ñuy mëf mëfal, déedéet. Foo ba am Yàlla mënta ne, te ku am Yàlla boo foo ñàkk ko. Te Sëñ Tuubaa mi it foo wut foo lu wut am tëg kuy foo woote wu ko. Mag ñi itam foofu rek lañ tegoon seen tànk. Kon mat naa gestu bu baax a baax, xool seen jéego yi fi ñu ko doon teg, ñu teg ko fa. Waaye bu fekkente ni loolu amul, li Alxuraan wax rek mooy am. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata, jubluwu ci julli, lépp lu baax rek lañ fa fekkoon dañ ko réeral. Wattaba'u sahawaat, mooy ñu topp seen bakkan rek, lenn lu ci nekk ñu bëgg ko layal, bëgg ko wutal ay argument te dara dëgëru ci. Diiney lislaam jawoon ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tey jii mooy diiney lislaam. La Yàlla doon bañ ba mu wàccee aadama ba tey jii loolu rek la suñu borom di bañ. Kenn mënta tax mu nangu ko, kenn amul daraja ji, kenn amul maqaamam. Kenn ku ci ne nag bu la neexee fël saw yoon jaar ca, ndax Yàlla moom yàkkamtiwut te li mu wax dana ko def. Ku jàpp ni suñu borom li mu wax dana ca bàyyi virgule, xamoo ko. Mën naa jëfandikoo yërmandeem nag, waaye na la wóor ni lépp loo gis mu xew ba tax ngay tuur say rangoñ ndax mettiwaay ba du kenn, Yàlla. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Inna minal mujrimina muntaqimun, suñu borom nee na danaa kekkantoo ak ñi may tooñ, te Yàlla bu ca dara disul lu dul kekkantoo dana metti. Moo tax ñu war a dellu gannaaw, xoolaat bu baax a baax sunu bopp, xoolaat mag ñi nga xamante ne ni seen ndono lañ yor, ñu gën leen koo sàmmal te gën ko taxaw. Moom mii nga xamante ne ni moom lañ wax ni moom lañ bëgg a fàttaliwaat lenn ci ay jikkoom. Bokk yi dañ koo tànnal ay waajur, muy wu góor ak wu jigéen. Te bokk yi doom boo ko bëggee yar ba mu juddoogut nga koy tàmbalee yar, waaye boo xasee xaar ba doom ji juddu, li wér te wóor mooy yar ko moom tëna la, ndax finition ca des. Lu tax mooy dafa am ay jikko yoo xamante ne ni ci deret lay nekk, cosaan la, mënoo koo dindi. Moo tax wala fi daan wax ni képp koo xam ne càmmiñam neexu la bul jëlub jigéenam, ndax boo jëlee jigéen bay càmmiñ la rek ngay jël. Moo tax mag ñi dañ daan tànn ki ñu bëgg a àndal, moo tax dañ daan xalaat jan doom lañ bëgg, yan jikko lañ bëgg mu ne ci moom. Ñu xool ci biir askan wi koo xamante ne ni jikko yaa nga ci moom ca biir bokk yee ñu dugg ci. Waaye takkewuñu woon ab taar, takkewuñu woon alal, takkewuñu woon ab juddu, déedéet. Mboolem ñi doon takk ci yooyu ñëpp rëccu nañ ko, dóor nañ seen loxo ci ak, ndax njaboot gañ bëgg bokk gañ am bokkut ak gañ bëggoon wala gañ foogoon ni moom la ñuy am. Te bokk yi aw jiwu dañ koy tànn. Tànn nag amul rupture, waxtu wu ci ne da ngay tànn, ndax li ngay tànn su demee bay dellusiwaat la nga ca tànne woon day dellusiwaat. Gis nga aw jiwu boo ko tànnoon ba yóbbu ko ca tool ya, bu ñoree ba dellusiwaat ci kër gi, pëpp ma ak buuse ba day dellusiwaat. Waaye boo ko bëggee yóbbuwaat da nga koy tànnaat, ngay tànn. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Kii foofii la ay waajuram jaar ak moom, mooy tànnal. Daa am ko doon laaj Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni ko ñaanug wàlliyu ak liggéeyub ndey lu ci gën. Sëñ Bara ni ko ku ndeyam liggéey du taseeg wàlliyu bam ni ko ñaanal. Kon foo gis góor Yàlla, jigéen Yàlla nga ci wetam goo xamante ni moo ko jàppale ba tax ab liggéeyam réussir, moo ko jàppale itam ba tax liggéey ba na mu sontoo mu mel noonu. Moo taxoon sëñ Tuubaa di ko ñaan, bu dul woon lu am njariñ sëñ bi du ko tudd. Wa sawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birru yaa mu'in, mooy soxna su baax soo xam daf lay dimbali ci ak ragal Yàlla, daf lay dimbali ci jaamu ko. Fii jamono ji toll bari na soxna yoo xam boo évaluer liñ la xañ ci ak jaamu Yàlla moo ëpp fopp liñ la jariñ. Loolu nag pertement la Ci bépp jullit boo xamante ni nee nga Sëñ Tuubaa mooy sa jëwriñ ci tool bi. Ndax sëñ bi moom li wax mooy na ngeen wàcc lal yi te sañ ci der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba tëdd loo bëgguloon a tëdd. Bokk yi loolu agsi nañ. Kon jëmm la joo xamante ni nii tànnal nañ ko barab yam bàyyi ko, yar nañ ko itam. Yar nag mooy tàggatal la say cër, sam xel ñu sol ci xam-xam, ba pare nag taxawu la ca bañ nangu koo jëfee. Ba ëpp xam-xam buñ nanguwut a jëfee amut njariñ, mook mbaam mu safi téere ñooyam. Meññetum xam-xam mooy jëfee. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni seenu taar, seen wàccaay mooy xam-xam ak nangu koo jëfee ak teggin yu ñu gërëm. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adabu. Loolu moom la doon bàyyi lu xel. Kon jëmm ji foofu lañ ko jaarale, muy yar ko. Ndax Sëñ Tuubaa bi ñu koy laaj ni ko ndaw lu ñu yaru, dañu bu màgget di mag mu xamadi. Te Sëñ Moussa daa waxoon ni kuy yar doo yërëm, kuy yar doo yërëm. Njaboot gi fi mu doon nii kopp koppal gi ñu leen di kopp koppal ak yërmande ji ñu bëgg a doxale seen diggante ak ñoom moo tax ñu saaraat, ndax ñàkk gee tege ci yoon. Waaye mag ñoo fañ daan jaarale seen njaboot, tey boo fa jaarale woon sa doom dañ naan danga koo bañ. Daw baat boobu yi nag tax na fi mu doon nii ñu dugg ci modernisation boo xamante ne ni yàq na lu bare bari ci suñuy jikko. Ndax lu bari ginnaaw boo xamante ne nii jàng na ñu tarbiya ko ci ron ay waajuram, mu nàmpe fa lam fa nàmpe, xëy teg ca tànkam, moo ko may résultat bi moom. Sëñ Tuubaa daf daan wax ni boo amee ndey ju barim soow te muur lewut, bu la nàmpalee ba nga fer, man nga mucc ci xiibon soo maqut suuf. Ñu ne ko luy maq suuf? Mu ni mooy dañ lay yar ba nga jóge fa nga doon yare, jikko yañ la doon yare nañ la doon def, nga teg ko fële, yor sa yeneen bagage yi bopp. Ne loolu mooy maq suuf. Loolu nag képp ku ko def da nga xiibon bu baax a baax. Waaye mag ñi moom fañ doon jaarale di fa tarbiye di fa orienté, kuñ fa jaarale faw nga am résultat, mënta ñàkk. Loolu bokkoon na ci taxawaay yi sëñ Njaga mi, muy sëñ Ceerno mi waajuram da ko moritu doon wut ngërëmal Yàlla ci moom, ba tax lépp loo xamante ne ni mënoon na koo teggil mu teggil ko ko. Ba pare àndoon ak sëñ Ceerno itam ne ci gannaaw sëñ Moustapha mi nga xamante ni moo fi jëkk a wuutu sëñ Matar. Loolu li mu bëgg ñu xam ko rek mooy barke dañ koy liggéey, barke dañ koy liggéey, kenn mënta tappale ba am ko. Déedéet, sëñ Tuubaa nee na barke ak alxuraan ak àjjana ñooyam. Nee na Yàlla mayewu ko, da koy jaay, te njëg gi itam du nangu nga avance ko, da ngay fay ba mat mu door la ko jox. Koo dégg ñun la ni ma ne alxuraan lam daj ca daara ji du la ko wax. Koo dégg ñu ni la am na barke, xaw naa dee. Koo dégg ñu ni la yaakaar nañ ci moom ci àjjana, la mu tegoo ci ak jaamu Yàlla ak moytandi ko ak sàmm, déedéet, danga naan lii ndax jar na ko, fekk jar na lu ko ëpp. Te loolu lu yomba jàngale la ci ëtt bii. Nañ jëli sëñ Matar mi nga xam ne moo sañcoon ëtt bi. Bi muy dem ci sëñ Tuubaa lu nit di xam-xam na ko. Bi muy dem ci sëñ Tuubaa am na cër boo xamante ne ni matoon na sëkk ab cër, doyoon naa jàpp, waaye xeeb na ko, gis na lu gën a woom loola. Ba muy jéggi dex ga ci jëm gànnaar ngir bëgg a mottaliwaat am njàngam, gën a yokk wutum xam-xamam, ndax mag ñi dawuñu doyal xam-xam. Xaatif ba wax ak moom ni ko wàññikul, Dem ci Sëñ Tuubaa loolee duy caaxaan, tëdd di nelaw mayewu ko. Loolu ab cër la bu rëy. Waaye nga xool bi mu jaayante ak Sëñ Tuubaa, fi mu jaar ak sëñ bi ci liggéey ak jaamu Yàlla ak sàmm ak teg tànkam ci kaw sariya ak dund aqiqa ju wér joo xamante ni yàqut dara ci ak taalibeem. Ndax loolu mooy ak taalibe. Ñu bari nag dañuy jàpp ni ak taalibe daan ne ni lislaam ne na leen, dañuy def seen lu joon waxuñu la man ab taalibe la, ndax loolu mooy ak taalibe. Déedéet, ak taalibe lislaam la ju set wecc wecc. Boo bëggee ak taalibe da ngay am lislaam ju wér céng. Boo amee lislaam ju wér céng am nga taalibe gu wér céng. Boo amee taalibe gu wér céng mooy am nga lislaam ju wér céng. Foofii la newoon ba yi dox diggam ak sëriñ bi moo lay xamal ne la mag ñi seen mébét ak seen bëgg-bëgg weesu na nun fi ñu koy firee ci yitte ju kawe. Ndax sëñ Matar àgg nag sëñ bi tibb bar ci loxoy suuf ni ko kër yu toll nii da nga ko am ci àjjana. Pourtant taxul mu wàññi ak jaamu yàllam ga, taxul benn yoon mu noppalu, waaye keroog la gën a laxasaayu, keroog la gën a feddliwaat ak laxasaayam. Ndax ñoom noonu lañ jàppe woon Sëñ Tuubaa. Niñ jàppe woon Sëñ Tuubaa moo yéeme. Sëñ Balla Coro ci gànnaar, sëñ bi dañu ko Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la, dama bëgg nga ñëw dellu ci réew ma. Mu ne ko bu ma xamoon ni bu ma Yàlla gërëmee yonent bi gërëm ma, nga gërëm ma, damay tàggoog yow, kon ñooñu kenn du ma ci gërëm. Mooy li ñu mës ci sëñ bi, luñ ci am xeeb nañ ko, seen yitte waxtu ci nekk day gën a kawe. Loolu noonu da ngay gis kenn ci ñun rek léeg-léeg mu tëdd gént gént koo xam sax leerut, waaye da koy firi nu mu ko arrangé, ba pare bëgg koo exploité ci kaw nit ñi. Ñaari baat ñett ngay wax mu nettali la ko, ba pare bëgg ko wutal ay ngëmt. Rawatina nag wor yi ñu saytaane wor ci lu bare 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 bare, nga xamante ni moom pexeem waxtu wu ci nekk ci rëppel say loxo ci suuf mooy yitteem. Waaye mag ñoom muccoon nañ ca lool, moo tax faaw ñu sóobu yoonu mag ñoom. Sëñ Matar jiite na Sëñ Tuubaa kori, sëñ bi ne ca sàppe sa. Loolu wàccuwaay la, ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko doy doyu ne ca kanamam di rukkoo ko sig yi mu ne ca biir sàppe sa, loolu bokk yi du lu yomb. Pas-pas a koy may ak yitte ju kawe kawe lool lool. Ba diggoog yi ko sëñ bi digoon ci ku la gis texe ba waxtu naafila jotee, naafila waxuma farata de, naafila képp daawut ko ko ca wuutu, ngir lool yi ko sëñ bi sant moom dara du ko dindi. Te la ko sëñ bi sant moom intérêt la, waaye du intérêt sëñ bi. Loolu lépp da ngay xam ne rek ni ak taalibe mooy lislaam. Te pourtant génn na ci biir néegam jëm ci ëtt ba, jigéen fel toog moom seen mbagg yi riisoo, te ñooñ ñaar kenn wutu ci sa morom. Moom daa génn ci néegam rek di dem, kee doon daw seen mbagg yi riisoo, te ci biir néeg ba la delluwaat ronqi ak giliñ ñaas ko boppam fi ñu ko dalal ni ma isaab sa bopp bala ëllëg suñu borom di ma isaab. Loolu mooy yarub Sëñ Tuubaa. Noonu la Sëñ Tuubaa doon defare. Musuñoo naagu benn yoon, musuñoo dem ba kekku ree ba kekku, déedéet, musuñu ko ñeme. Ndax ki ñu taxaloon waxtu wu ci nekk mi ngi leen di jàjj, mi ngi leen di fàttali, mi ngi leen di soññi. Waxtu wu ci nekk kum ci mos a woo rek tiitaange ngay jógale, ndax doo xam lu mu lay doye. Ndax Sëñ Tuubaa moom mag ñi maîtriser woon nañ ko maîtrise boo xam ne dañ naan su ñëwee ci jataay taxaw wax ji dana gàtt dana naqari. Sëñ Tuubaa bu ñëwee rek ni sëmm taxaw toogul, wax ju gàtt te naqari lay wax. Ñu ne su cappee wax ju naqari lay doon, waaye du neex. Su ferenk laa yoon nag mën naa am nga dégg ci loolu neex. Moo tax sëñ Mbàkke Buso wax ni Sëñ Tuubaa nee na ñuy fettasu, gisuma ko ci mbindum Sëñ Tuubaa lu ko jar, gisuma ko ci mbindum sëñ bi lu jar ñu ne Sëñ Tuubaa nee na ngay fettasu. Am koo ni ah kullu muridin bee yàllu su yasaadu, mooy bépp murid bu aju ci man texe nga. Sëñ Mbàkke Buso ni ko loolu moo ma tiit loolu, damaa xamul ba xam man ab murid laa wala déet. Ndagam sëñ Mbàkke Buso toll foofu nag, parce que maag ñun ñii nga xamante ne nii sëñ bi suñ ber mat naa seetal. Foofu la mag ñi ne woon. Sa njagam yi foofu yi rek lañ ko toqi woon. Ñooñu la defoon muy doon seen référence, ñooñu la def jëloon teg leen ca kanam ñuy royukaay.
Ci jamono jii la doon dund, waaye pas-pasu mag ñi la yoroon, mooy daa gëmoon kenn ba pare di liggéeyal ñëpp. Loolu lu jafe la fi mu doon nii, maanaam suñ jamono ji farfarloo moo ko yàq, farfarloo te ñi ñuy faral kenn ku nu ci amal njariñ amu ci, pexem saytaane rekk la. Liggéey bi kenn rekk ko liggéey muy Sëñ Tuubaa. Kër goo fi mën a dem ci bopp sëñ bee fa nekk, kon cafka gi benn la. Moo tax sëñ Ndaam Jaane daan wax ni képp kuy wax ni suñ teenub dëkk rek lay naane, nee na booy ba nga gàttal sa tànk te xam ne aw mar dana la rey. Kon mbokk yi, fi ñu wàcce woon suñu kàddu bi waxtu wi jot moo doon leeral rek wala fàttali lenn ci dundu Sëñ Njaga, te baa ngi ci tolloon ci aw doxinam, muy topp kenn liggéeyal ñëpp. Loolu bokkoon na ci aw doxinam. Daaru Xuddoos la féete, waaye yoon wépp la doon liggéeyal, ndax yoon wi sëriñ bi la. Te damay wax ni nit bu tëddee nga di ko bës, teqi baaraamub sànq la ñëm bii ndax tuutaay bi di ko matt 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 bi lay gën a yëg ci bës gi nga koy bës. Sëriñ bi waruñu ko jofal daraam. Loolu bokkoon na ci aw doxinam. Loolu itam lim ko jural mooy mboolem ëtti kër Sëñ Tuubaa boo fa dem am na fa wàccuwaay, ndax léeg-léeg kàddu day jib ci biir yoon wi goo xam ni doo xam fan la jóge. Ci léeg-léeg da ngay dégg koo xam ne danaan man sama kër sëriñ rek man duma njaaloo, ma ne ko sa sëriñ du sa borom kër, naan jigéen benn borom kër lay am, ma ne ko sëriñ si dun suñu borom kër, danoo ànd di wut lu baax. Lu baax nag newut ci benn barab, foo fi mën a nekk taalub Sëñ Tuubaa fa ne, waaye maslaa am na ci solo trop. Moom bokkoon na ci aw doxinam, maslaa mu yaatoo yaatu. Gannaaw boo xamante ni nag Daaru Xuddoos mooy féeteem, far ayut, far farloo moo ay. Moom soo demee kër sëñ Sidil Muxtaar, wàccuwaay bu rëy rëy la fa am, ndax ak taalibeem moo ko may ak wutam lu baax ci jataay bi mu toogee woon ak li ko su borom doon dénk ci wërsëg, te mu xam ne mën na caa liggéeyal Sëñ Tuubaa, mën na caa feeñal yéeneem ci barab yépp. Loolu moo ko fa mayoon wàccuwaay. Loolu moo tax su bis jógee njaboot gépp bàyyi lañ doon def, ñëw di dundal kóllëre googee doxoon ak seen njaga. Loola lu mat a roy la, lu mat a sàmm la. Boo demee Daarul Minan kër sëñ Muntaxa Basiir, wàccuwaay boobu la fa amoon. Kon amoon na fu mu nekk, amoon na nu mu jàppe woon sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag damay wax ne nun ñëpp noo ko bokk, noo ko bokk mel num sëñ Tuubaa la, waaye bokkulewuñ ko, kenn ku ne ak nam ko jàppe. Sëñ Tuubaa moom bokkulewuñ ko, bokkul nun koy yëgee, waaye mel num sëñ Tuubaa rek moo am nag. Waaye taalibe yi moom bokkulewuñ sëñ Tuubaa yi ñam, kenn ku ne ak na nga koy yëgee. Moom yëg-yëg bu kawe kawe la ci amoon ci barab yooyu. Boo ñëwee ci biir njabootu ko sëñ Muusaa gi moom amu ci xeej ji ak seen, déedéet, ñépp la daan siyaare ji, ñépp la daan jox addiyam, di leen nemmiku, ndax ngërëmal Yàlla rek la doon wut, lu baax la doon wut, ci sëñ Tuubaa la koy wut, te sëñ Tuubaa jaboote ñépp. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la te di ko roy, ndax bokk yi dafa bari ay erreur yoo xamante ni moo dugg ci suñ biir kër yi tasaare ko. Mooy genn njaboot gu bokk benn bàyyi nga jël ci kenn def ko muy wàllu yi, ñi ci des ñëpp nga def leen ay kàccoor yoo xamante ni mën ngaa joggi ci seen kaw jàll. Baat bu la neex bu du noonu mën nga ko yëkkati jóor ko ci seen kaw, te ni seen bàyyi nga yaakaar wala sëñ Tuubaa nga yaakaar. Loolu du dëgg, tegewut fenn. Sëñ Tuubaa rek ñu tax ñuy toppee. Kenn ci ñoom koo xam ne jëfi boppam a tax ñu di ko toogal ci suuf wala bu sumee daal ñu ŋàbbal ko amul, kuñ ci seddu cër sëñ Tuubaa tax.
Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Noonu la doon doxe ci biir njaboot gi. Lu ci waay xewle dana ñëw, dana indi aw ñaxam. Soo ko santeeb liggéey dana ci def kemtalaayal kàttanam ba mu wóoree la kii yéene lay jëfe. Ñooñ la seqoon ak ñëpp, te loolu kilifa yii fi toog mat nañ ci seere, du lu may làmbatu. Te it diggam ak i bokkam ratax na ca kemtalaay lam ci man, mooy ñamu ci tane ci wàllu wërsëg dimbali la leen. Te loolu itam bokk yi bu ñu ko defoon suñ kër yi dana gën a ratax. Kenn ku ci nekk ña nga jaboote te ñu féete la suuf te nga ëpp leen doole, doole ja doonut loo leen di wan, waaye doole ja loo war a dund la sa diggante ak ñoom, mooy taxawu leen. Te loolu dafay lu walaa bal loo xamante ni nii sa Njaga dund na ko. Am na ci ay bokkam yoo xam seeni kër moo ko miiree te mënoon na leen a seetaan, waaye bu leen seetaan noonu lay yàqu moo ëpp lay defaru, te def gi wàññiwu ko dara, te tey jamono nga koy waxtaanee. Lu am solo la. Dëkk bi bokk na ci ñi ko gën a yaatal ci lotissé ko ba pare tasaare pàkk yi ngir ku bëgg a dëkk dëkk si. Loolu bokk na ci génne alalam financé ko ngir jënd ay tuyau yokk ndox mi dimbali nit ñi bañ mën na. Loolu itam dafa bokk ci waru garu kilifa ak ñam jaboote, mooy sa yërmaane waxtu wu ci nekk nay feeñ ci ñoom. Loolu bokk na jumaa ji ñun ñëpp noo maase di ko gis, aw ñaqam la ci tuur te wóor na ko ni du doonut lu ñuy donn, waaye sagal borom ëtt bi ak lëggéeyal Yàlla ci tabaxal ko néeg moo taxoon mu def ko fi. Loolu itam ci lu mat a bàyyi xel la ci aw dundin bu la suñ borom joxale wërsëg. Daa am ñoo xam ne nag dañoo xàmmewut baax ci sa bopp ak baax ci say bokk. Baax ci say bokk mooy loo am denc ko, doo jariñ kenn dara, boo dee bokk yi séddoo ko. Waaye baax ci sa bopp nag mooy loo am jox ko Yàlla, bu ëllëgee koo fi bàyyi Yàlla wuutu la ci. Loolu mooy ak nite nga xamante ni toolu Yàlla ci lay bay ay yoon yoo xamante ni taalibe yi sosi ci moom amu xew mu wommat am xar jox la mu di tudd, boole ko tuddal la doom ji ñëw sagal la. Ndax nit itam bu ngeen di ànd da nga koy sagal ci ànd gi ngeen di ànd. Mbokk yi, àdduna sagalante la, ku la fi mënta sagal daanaka ànd ba amul njariñ. Ëllëg yomal xiyaam yërmaande suñu borom lañ fi soxla, ku la ko fa mënta ñaanal ànd ba amul njariñ. Te yooyu bokk na ci yi nga xamante ne ni fonkoon na ko. Bëggoon na itam njaboot gi ànd doon benn. Loolu moom da cee xaroon tànk tubéy ci njaboot gi ànd doon benn. Daa àggoon sax ci di leen wax ni leen nga fekk ma ci sama biir ne jox ma 1 million, jox ma 1 million, defal ma fukki dërëm ci daayira bi moo ma ko gënal. Ne leen daayira bi mooy sama ndigal, ndax mooy sagu kër gi, mooy seenub sag, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da nga ci gis sa bopp. Te loolu rek taxoon mu taxawal ko, mooy bëggoon taalibe yi àndandoo doon benn say, di jàppalante, di dimbalante ba teg-teg yi nga xamee ne àdduna da leen koy teg léeg-léeg te duñ ci mën dara, mbooloo mi mën ko caa wootu. Loolu bokkoon na ci aw doxalinam. Bokkoon ci itam muy fonk diineem nag. Diine ji moom du ko caaxaane, du ko caaxaane. Ku fonk diineem la lool te di ko dund, di ko bàyyi xel. Nga xam ne jataayam bu fekkonte ni mag ñi dellusiwaat na it du ko wàññi dara. Te seere sa rek mooy fi mu jaaree génn àdduna, ubbi teg jumaa Daaru Tindóodi, fa mu toogoon ñu ubbi bunt ba mbooloo ma wàll jaar ci kawam, ca la jële la ko génne àdduna. Te loolu mënoon na koo wàcc, ndax mënoon naa ñëw siyaare dem, waaye lu baax lu ci nekk mu bëgg koo teewee, def ca kemtalaayal kàttan ba suñ borom yamale, mu xam ne la ci des suñ borom la dese, te Yàlla lu mu des amutu des. Gis naa itam benn ñu koy deqiloo ay tool, sëñ Ahmad Muxtaar di ko deqiloo ay tool kër kàbbu gii, muy taseeg bisub ajjuma. Sëñ Ahmad moom am na ngànt, ñi ko xam-xam nañ am na ngànt. Ba julli ji jotee fa la ko sëñ Njaga bàyyi dem julli ji. Loolu fonk diine mënu ko weesu, ndax kii moom xam na ne am na ngànt, moom xam na ne am na ngànt, kii toog xam na ne am na ngànt. Waaye am na ñoo xam fi mu ne bu doon ñëwee fi mu ne complexe wala ay kersa ak yooyu dana leen ci dugal bañ faat waxtu suñu borom bi te tegul fenn fu dul ci seen bakkan, ndax ko ki tax nga faat ko moom santu la ko, te moom diine teggal na ko ndax daa am ngànt. Loolu itam daf cee mat a bàyyi xel bu baax a baax. Diine ji diine Yàlla, kenn moomu, kenn waru caa salfaañe dara te teg ko ci bànneexu bakkanu kenn, kenn jëru, kenn jëru. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni itam ni Ku génne woon boppam ci àdduna la, dëgg la, mi ngi doon dund ci biir nit ñi, waaye génne woon na ci boppam ci yu bare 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 nag yoo xamante ne ni doo ci ko ci seen, doo ci dégg kàddoom, doo dégg mu yëngu ci jëm. Ay bokk dajale nañ fii wala mbokk mu ko jege jël xale bu toll ci dem kër boole kooki bagage jox ko, tegaat ci 500 000 ni ko léegi ngir mu ganale ko, waaye da koo delloowaat ni ko weesu naa fu may jële gone, li ci des sama dund dama koy jaamu Yàlla. Loolu dafa mel ni la sëñ bi doon wax rek, li man bi hubbihi nasaytu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla. Nun contraire ba moom daal am na ñoo xam ne bu dul woon ñoom it buñ soxla woon daal si dañ ko tëye ngir bëgg a reesal 100 000 yi, bu paree ñu wàcc ko. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Suñ koy fàttali nag gone yi lañ bëgg ñu xam fi ñuy teg seen tànk, xam li fi nekk li koy maye. Folklore bi mayewu ko, rëjëx rëjëx ji yooyu dara mayewu ci lu baax. Lu baax moom ak cell dong koy maye, ndax ci loxo Yàlla la te kenn du wañ loxoom. Faalun li ma yurid. Ku am doole nag ba pare ëpp la doole fopp, ba pare ni la lu ma neex lay def, ku am jom war nga koo moytu, ndax moo ëpp doole ñëpp te nee na lu ma neex lay def. Kooku nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni itam ni àggoon na ci sàmm tax kon yaa ngi fi mu waxoon leen di day wut ay matelas di ko luye ngir man ca am lu muy dépassé moom ci boppam, waaye li ñu koy jox moom wóoluut ci boppam sax ngir di ko def ci yitteem. Loolu itam lu am solo la. Daam benn cheikh bu ñëwoon Sëñ Tuubaa, xam naa lu ko dongay jox mu doon ko joxe si ba pare bëgg caa feeñal ngóoreem. Sëñ Tuubaa ni ko lantinoor du tëy ak diw. Waaw, waa ji ni ko man lantinoor la, du ma tëy ak diw. Sëñ Tuubaa ni ko lantinoor di dofut bay tëy ak diw, mbaa bu dofeet borom diw moom dofut. Boo sottee ci lantinoor bi mu fatt, da ngay jubbanti sa bidon fottat ci lantinoor bu mëntu fatt nga sàtti wutaat beneen. Yooyu yëpp njàngalem sëñ bi la. Moom foofii la newoon ci jéem a teg tànkam fi ko mag ñi tegoon. Moo tax itam tabarakallah dund na dund gu barkeel gu neex a waxtaane, waaye bokk na daal ci ay jikko yu ñu mën a roy ci moom mooy ak woyof. Loolu ñëpp xam nañ ko ci moom. Boo sekkee ci biir mbooloo daanaka ñi nga considéré ñëpp nga koy considéré. Cër ba mu am ko dugal ci biir poosam, du sol mbubb mu ko wane, du wax wax wu ko wane, du dox doxin wu ko mëne, déedéet. Ku ne mënoon a muñ la itam mooy ku xajoo nit ñi, parce que nit ñi boo bëggee ànd ak ñoom faaw nga xajoo seeni bang-bang. Sëñ Cheikh Mbacke daa waxoon ni koo mënta muñ ay ba mëtoo ko kilifa. Nit ñi faw ñu muñal leen, dana xam ni maag moom a yem, bu ñëwee fii la may fekk, daa xam ni daal moom a gën a yeewu dara. Xëccoo rek waxtu ko ci ne ñàkk la ñuy def rek, waaye ku mënoon a muñ la. Nit ku yaatu la itam, koo xam ne xajoo woon na ñëpp, ndax it daana diisoo. Bari na mbir yoo xamante ne nii ba dana ca daan dugg dana am ñu mu waxtaanal, te luñ ko ca wax dana ko doy. Loolu xam naa ci dara, dund naa ko ak moom. Ibra Kan mi daana ci mat seere wala Mouhamad Badiane, parce que leen loo ciy wax mën nga caa teg baaraam ni lii nangam la, barab sàngam la xewe, nangam ak nangam, waaye du ko jar. Ndax sëñ Moussa daa waxoon ni kilifa gum ci man di doon war ngaa wut koy diisool, waaye na amub reer te réere wut diineem, na amub reer te réere wut diineem. Waaye kilifa gépp koo xamante ni ñi nga sukkandiku mooy gaa yi nga xamante ni loo teel teel ubbi fekk leen ci basan gi ñu toog, te bala ngaa fa bala ñoo tëri nga fatu, luñ la wax waxuñu dëgg, déedéet, ndax xamuñu ci dara, ñoo ko yowee. Lu mu teel teel boo ubbee fekk leen ci basan gi ñu toog, bala ñoo dem seeni kër dañoo fatu, liñ lay wax xamuñu ci dara, dañ leen koo nettali rek, te léeg-léeg mën naa am liñ leen di nettali dara wéru ci. Moo tax nit ku ñeme woon diisoo la, kayit ku bàyyi woon nit ñi xalaat la, ndax nit ñi taalibe yi ñu ci bari dañoo bari tappale te doon ay workat, te mëneesu leen a xàmmee. Sëñ Mbàkke Soxna Lo daana ko wax, daana wax ni ki la jox boppam, jox la njabootam, di la jox addiyam, di la liggéeyal, léeg-léeg mu sëgg wax ak yow ba jooy, nee na néew na mu wax la dara te gëmoo ko, waaye ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Te bari na ci suñ kër yi nag sikk su ci nekk yoo xam ne ci ñooñu la jóge. Léeg-léeg nit wax ak yow ba jooy, fekk fi mu doon lim la wax dara duñu yow nga doon sëriñ ñëpp kese jàpp ni jooy yi dëgg la ci moom, te trikaas rek la.
Sëñ Cheikh Mbacke daa toog am ci seex si ku ñëw nuyu ko daal di jooy. Sëñ Cheikh bàyyi ko ci biir mu jooy daal di demaat ànd ak taalibe mi dem. Sëñ Abdou Khoudous Mbacke Kajoor laaj ko ni ko sëñ bi, sëñ Cheikh kii li muy jooy? Sëñ Cheikh ni ko dara, daa bëgg a exploiter ñi mu àndal rek képp lay jooy. Bu jàpp mukk ni sëriñ si dañoo dof, dañoo xam ba pare bacca, waaye li ñu wax lépp def na mooy dañuy xam ne yow mii xamoo li ngay wut rek, ndax li ngay wut ci loxo Yàlla la ne, te Yàlla mënoo yeewu ba nax ko, loo dof dof itam Yàlla du la nax. Waaye daal sëriñ bi daal mën nañoo tënk ci ni bokk na ci ay jikkoom woyof, mën a muñ, yaatu, tabe, lewet ak gore ak dégg ndigal. Yii daal mënees na ko tënk ci yooyu nag mooy jikkoy gor. Képp ku bëgg a baax faw jikko yooyu nga ciy jël par benn di jëmbat ci sa bopp di ko ci suuxat. Su ci jikko yëpp dajee dana doon, soo ci amee benn nit mën naa wootat ya ca des bañ ñëw. Li mag ñi daan wax rek mooy booy dëbb da ngay mel ni jigéen juy soq, da ngay dëbb ci digg ba. Boo dee dëbb ci digg ba fepp yëpp dana la fekk ba soq, waaye bu fekkee ne fepp wu ne fa mu tëdd nga koy fekk tey ko kuur, sa dugub day yàqu. Moo tax Yàlla mooy sunu digg, Yàlla rek la ñuy wut. Sëñ Tuubaa mooy sunu jëwriñ, nu bootu ci gannaaw. Nañ boole njaboot gépp téye te boole njaboot gépp wormaal ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Koo ci mën a teral teralal, koo ci mënta teral maandul ci moom. Lii moom Sëñ Njaga foofu yi rek la doon dund, dundam gépp foofu la ko jeexal, te foofu yi rek la mag ñi tegoon seen tànk. Ndax Sëñ Moussa daa wax ne atte ak fay ak fekke ak tal ci loxo Yàlla képp la ne, dénk ko kenn. Atte ak fay ak fekke ak tal, loo fekke bul sant kenn, santal Yàlla. Loo fekke ba pare tal ko bul ca sant kenn, santal Yàlla. Bu ëllëgee suñ diggante Yàlla koy atte, kaneen du ko atte, suñ borom mooy atte suñu diggante, te it mooy fay. Ku yaakaar ne am na faneen foo mën a fayoo fu dul suñ borom, perte nga. Yàlla rek mooy fay. Kon nan sellal jëf ji te Yàlla tax, nu defaraat pas-pas yi te roy mag ñi ci aw doxin, te lu suñ yoon newut ñu génn ci. Nan mel ni fas yuñ takkal ay lonet. Ay fas nag buñ ko takkalee ay lonet, fi ñu ko jëmale foofu la jëm, lay yëngu ca wetam dara yoonam nekku ci. Nun lii yëngu ci àdduna bi ci suñu wet yi suñu yoon nekku ci, mënunoo soow bam dañ, mënuñu ko lijjanti, te du suñ problème. Waaye laa yadruku man dalla isahtadaytum, saa yoo nekkee ci kaw yoon wi ni ca nocc di dem, lu dëng sa yoon nekku ci. Waaye soo jàddee yoon wa, lépp loo seen mu dëng booy boo nga daw te xam ni sa kaw la jëm. Noo ngi wàcc foofu suñu kàddu. Yàlla noonu suñu borom boole dimbali te boole nu sutural. Yàlla na suñu borom yàggal fi kilifa yi te sàmm leen ba liñ leen bàyyee ñu di ko sàmm, Yàlla bu ci dara suut. Yàlla na suñu borom defal ak njëggal saahiran wa batina, barke Cheikh Khadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw, dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.